Aboy, ana Aboy, ana. Jërëjëf Paul, bismillah. Wàccal, wàccal ci suuf. Paul bu daaru. Paul mooy buuru booy. Jërëjëf Aboy.
Fii la rawee Lamine. Ñuy salaamaaleykum, di nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, di si nuyu ku ne sa tur ak sa sant, di nuyu suñu coach bi ñu àndal, Konaté. Waaw, jàmbaar la si ñun torop torop, wax dëgg. Xafe ne la rek sama combat taxaw, mais Yàlla mu ngay dooga dogal ak 4 février. Di nuyu sama gaay ma àndal, ñoom Ndaama Badara, sama mag ak Youssou. Di woo waa yéen ñëpp, waa Jalaaw, le 4 février incha Allah ñu feesal stade bi, jàpp gan gi daan ko mu ñibbi incha Allah.
Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Ñu ngi ginnaaw bi ñu jullee si ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di ñaanal suma yaay fi mu tëdd, Yàlla na suuf oyof si kawam, di ñaanal suma papa dund ba fekkee suma njëriñ, di nuyu waa Daara Cubu, Ñàkku Rob, Ñàgg, Kër Daouda Sarr, Sangalkam, Tivaouane Peulh, Kër Njaayloo, Jaxaay, Kër Massar, fi nga xam ne fa la ñuy tàggatee. Di nuyu waa écurie Jëf soog a nekk bi yëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo président bi Modou Fall, mu nuyu ñu ñëpp. Waaw, di ñaan tamit, dañoo am ñaari poulain yoo xamante ne dañuy bëree. Waaw, ku si mel ni Tigili, suba ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko ndam, dimanche dina ñëw doggali incha Allahu rabbi. Waaw, di wax ni suukar koor bi maa leen koy jox, suukar koor bi maa leen koy jox le 4 février incha Allahu rabbi. Waaw, bërëb bi li ma koy wax mooy Baye Fall dañ maa màjjal, Te addiye bi mooy ndam. Waaw, te man addiye Baay Faal man du ma ko caaxaane. Waaw, moom lu mu def day tëdd. Kii lu mu def day tëdd.
Bu xeexee.
Arrangé na ma, bu bëree arrangé na ma, lu mu def day tëdd.
Na ñëw rek.
Waaw, na ñëw rek laa ko sant. Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Di waaw, di nuyu sama boy confiance, di ko ñaanal ndam moom tamit. Jantal boy la. Waaw, bu bëgg li muy def la. Waaw.
Kii nee na loo def da ngay tëdd de.
Waaw Lamine, comme ni mu ko waxee rek, xam nga lamba yi moom nañ si génne affaire de tarixa. Xam nga Sénégal ñëpp benn la quoi. Tey jii Baye Fall mooy faral Tidiane, Tidiane mooy faral Baye Fall. Ah, incha Allah rabi, li mu wax nii si kawam lay dëppu. Incha Allah la 4, 19 heures moins di ñaka lëng mu ñibbi incha Allah. Non, si lamb la ma ko teg, xam li ma liggéey. Kii taxu maa jóg, kii ñaaka combat rek moo tax ma jël ko, mais kii nii, kii taxu maa jóg, kii tàngam yi, kii liggéeyul bi laay liggéeyul.
Nekku ci sama tànk yi, dara nekku ci. Xam nga laa lay ñaan? Du da ngaa mooli woon, xaw ma da ngaa wëri woon.
Naru, naru, daa naru ñu.
Du naru de, da doon daw pour dem Espagne, yoon bi baaxul. Mu teew fekk fi booy bu soxla, booy bu xiif, mu jël ko. Kii moo am soxla.
Lamine, Géant moo ñu sut, moom mi moo ko sut si làmb fuuf arobas, xam nga ko bu baax. Gaa yi, làmba ji, combat yi ñun lébu yi, combat yi moo tardé si ñun. Moo déglu ma, moo tax ma faxoon doon dugg yi, yoon bi baaxoon. Moo tax Yàlla xam nga defaat pour ma ñëwaat. Ñëwaat boobu si ma laa dumee boo tëdd maa la man fuuf, ab yaranka laa si gaal. Répal dee, répal dee, ab yaranka laa si gaal. Ba demee laaj ko moo naan ah yow doo dërëm ala ma al min suuf aw ala min ay suuf.
Déggoo lu ma la wax de.
Suuf yi aarem yëpp yaa nga yóbbu seen kër.
Waaw, déglu ma, dama miin suuf. Dama miin suuf, am na ñu ko waxoon. Te ba ma ñëwee dama leen duma.
Sa waay yow daa tegle ay defet laa tegle ba mu toll fii. Man laa wàccar booy ba ndaw.
Ñaata victoire nga am?
Booy ba ndaw.
Ñaata victoire nga am? Wax say victoire.
Neuf combats laa def.
Waaw, ñaata victoire?
Sept victoires, deux défaites.
Deux défaites. Man ma def 16 combats.
Waaw, moo tax sa
Da ngay déglu ma wax la, 12 victoire laa am. Du ma sa morom.
Waaw, loolu moo tax tardé.
Ñi ma
am six combats te ka am neuf combats. Kon loolu moo tax tardé. Kon si yoon bi la wala fekk dama la fay bàyyi.
Da ngay déglu.
Waaye Ndiaga Ndiaye yemul ak kat kat dama laa romb bàyyi la fi.
Aboy.
Doo booy yow.
Aboy, fekk maa ngi bëre rek tardé wu ma.
Dara moom Waaye yemal.
Du maa ngi bëre. Du maa ngi bëre, tardé wu ma.
Taw xafew dëgg sa bopp taxaw yow.
Déggoo ma la.
Fii ay combat am Lamine day nekk fii mel ni ka la yoote taxawalu béré ba fi nekk nga daw gauche daw droite, taxawalu béré dëggal sa bopp def yëfi góor.
Gis nga yow, gis nga yow, da ngaa réere mbir. Ñi la yor nañ la wax man maay kan.
Waaye yow.
Kona mi la yor ne Kona mi la yor la na la wax man maay kan.
Yàlla pool.
Waxu la man maay kan de.
Yàlla pool mi di suuf danaa daan woon la kat man la si dara.
Waaw, da ngay déglu.
Déglu ma la, ma la déglu loolu ma di la déglu. Waaye yow la wax ma la wax ma di la déglu.
Ay dara mi ñu longoon déglu ma wax rek, yaa ko gën a ñaaw ne yow.
ma ne Ay dara nga daw ba daan nga. Ay dara combat bi mu ngi si man.
Aboy.
Ay dara ku la doon dugal riñaan nga. Daxa daw boo
Yow moom doo gis ku yow, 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 Ay dara, ay dara la tane yow.
Waaw, baax na.
Ndax yow doo gis ku.
Waaw, baax na.
Loxo buy jóg ngay bañ. Te dinaa la dóor bi ngay bëgg a dee ba soxla daan yow.
Bala kaan.
Dinaa la duma daan.
Ñi nga fi waxoon bëri na, ñi nga fi waxoon ñëpp dama leen ñuus daan.
Initiative taxawal nii lañ la wax.
Ñi nga fi waxoon ñëpp waaye aw ma la waa taxaw waxal ma wax. Waaye doo ma dimbali yow, da ngaa mën si man dara.
Li ngay forcé nii newul ci yow.
Yaram nga daal répété
Maa la gën a yàqu fuuf.
Man yàqu ma de.
Yaa ngi dégg, maa la gën a yàqu fuuf.
Si yoonu baax la ma tegu.
Ci lépp loo yaakaar nag, ci lépp loo yaakaar.
Yow da ngaa màgget.
Ci Para.
Yow la bañ a dégg. Ah màgget de, yaa ngi leel.
Waaw, para.
Fi ay wax.
Para.
Sa leel bi da ngaa màgget. Waaye des combat bi aussi bi leew dem si jàkke yële toog.
Soo ma daanee ma sibile, dégg nga.
Dama la daan de, loolu jaroo.
Soo ma daanee man ma sibile.
Forcé dama laa daan.
Dégg waaw.
Du la si dara.
Waaw, déglu ma wax la.
Daan na xari daan. Laa lëmb la kat. Du la si dara.
Aboy, dama lay wax benn affaire. Xam nga yow jour la kat lan nga may ëppalee? Ñaawaay kese nga may ëppalee.
Ah, ba tey bu ma la ñaaw.
Ñaawaay kese nga may ëppalee.
Jullit du xaste.
Ah, dama la xasuma la de. Ñaawaay kese nga may ñaaw ba, ñaawaay kese nga may ëppalee si bis bi.
Ñaawaay moo jig lébu yi. Reug Reug day ñaaw ba bëgg a dee, te fi mu ne fu mu bëgg a dem si àddina dem. Lébu yëpp, mbër yëpp lébu yee ñu tëj. Bu dema wax ay ñaaw te góor du xase te boo gis soo bés ba incha Allah. Du la def jëf jëf bon. Yow yaa gën a ñaaw ñëpp sa ngandam kanam yi.
Sponsor bi. Sponsor bi ñu ngi koy nuyu bu baax. Waaw, di ko ñaanal jàmm King Boisson ak Tampico, waaw. Waaw, ñu leen wax ne bu dul woon ñoom mu ñaaw quoi. Promoteur bi tamit mention spéciale Mor Diouf, amuñu fayam ak Grand Mignane, amuñu seen fay. Waaw. Tey jii man mun naa ne bëri naa ay combat yu bëri, mais affinité bu mu am ak ñoom musuma ko am ak promoteur. Waaw, kon loolu tamit ñoom la quoi, dañoo neex a liggéeyal. Di leen ñaanal jàmm ak tawfeex. Waaw.
Assistance yi nekk fii nii yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ni taxawaay bi yàgg na, mais amuñ seen fay. Yéen tamit géwél yi, waaw, ñoom ñëpp, waaw, suñu yaay na bu yaa daan yow dañ lay béggee bu baax a baax a baax. Yàlla yàlla defal jàmm. Waaw, waaw, to am na teni yi amuñ seen fay ñoom tamit, ndax ñoom ñun lañ fi nekkal quoi, amuñ seen fay. Waaw, di nuyu paa yi toog ne si kaw, ñu ci mel ni ay Ama Dia, waaw, Père Pala, yéen ñëpp, commandant Thioune, waaw, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Aboy, yow lébu la ma, man alab tukulóor, alab tukulóor pire te aw boo la tax ba la taxawee daa la duma, daa la daan. Man lébu du ma yeb.
Lébu baa ko mënoon naa la bàyyi. Ba taxawee dama la duma, dama la daan, loolu laa bëgg a wax. Waaye dama laa doon tukulóor bëgg laa nga lébu. Waaye soo ay six combats amoon na lan la six combats. Yow da ngay yàgg si làmb waaye dimbali ma. Waaw, bismillah. Waaw, ba tey baax na. Kenn mosuma dóor a coup comme ça nga la toog. Am na koo mos a dóor a coup neuf combats yi ma def yëpp, mais doo mën a bëre. Daa dama laa ñuus ba pare daal la sa sikkam bi yu mel ni la ma xamul.
Da ngay yar sikkim. Loolu kilifa da ngay yar sikkim.
Waaw, ba jógee si combat bi dem mu bàyyi biral.
Yow doo ma daan. Noppalul. Yow doo ma daan.
Wërsëg génne si làmb.
Doo ma daan, maa nga mën aller retour. Daan moo tax ma bëre
Waaw, maa ngi woo monsieur le maire, di woo góor gi siis, di woo Afa Sène, di woo Ajaratu Koumba Fall, xam nga, di woo Ahmed Diagne Diir, El Hadj Dieng amuñu fayam, chaque jour bu ñuy ñëw mooy jox oto. El Hadj Dieng, yàlla nga yàlla fay. Xam nga, di woo Touré sama doomu ndey, ah, di woo Zo, di woo Sidi Diop mu jàpp si gars yi, ah, waa maire bi, gars yi jàpp si combat bi, ah. Bii dañ ko bëgg a def gratuit pour booy ñëw ah yéeg ci kaar yi dem. Di woo ñëpp, du ñoom Maodo Khalifa, xam nga, di woo daal waa Jalaaw gépp, bu ñu limee juum, ñu ngi woo ñëpp, li nga dalee Nduxura ba Tubaab Jalaaw ba Ndeyaan, ah, di woo lépp yëpp la kaat, incha Allah ñu jàpp paa bi daan ko mu ñibbi. Ah, di woo njëgëm njëgëm bi, ah, borom Thiès day bañ ma tudd turam sax, mais ñu ngi koy woo bu baax. Sponsor bi, ah, Tampico, King Boisson, ah, waaw, na gars yi gën a ñëw, ah, sponsor yi nañ gën a ñëw si làmba ji, jàppale promoteur yi. Ama Diouf production amuñu fayam, moom tamit jàpp na si baax, bu boobaa bés ba doo rus, incha Allah. Bi yoon stade bi de sa kanam gi.
Yow booy, da maa ragal quoi, barki maam Seera Fall, da maa ragal. Sama kanam gi boobu léegi yaa ngi koy tudd, moo tax tey ma defal la ci ay verre.
Waaw, mi ñaan sànni ci ñaari kàddu.
Dañuy sant Yàlla, di julli Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant bu baax homme de tenue yi quoi, parce que lii bu amee rek ñoom la quoi. Ñu ngi leen sant bu baax a baax, di sant Mor Diouf, su ma mënee lii rek moom la quoi, chaque jour moo koy doole. Di sant nag grand Iba, di sant caméraman yi fi nekk yëpp, tëggkat yi am yaa daal, di sant mbër yëpp, parce que mbër yëpp dañoo neex a liggéeyal, parce que ñoom ñëpp samay waay la, damay déggante ak ñoom, ñu nekk ay borom baax. Di sant sama doomu ndey Laay Demas, moom it lu ma nekk rek mi ngi ci quoi. Di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax, di leen sant yow Lamine, di sant sponsor bu baax Catalina, chaque jour rek day taxaw bu baax a baax a baax a baax. Di leen wax ni bëri ñu ngi xaar ci yéen mobilisation quoi, parce que dañoo am benn journée mooy le 17 mai, Ibou Ndiaye Obali ak Jordan. Képp ku ñu mobiliser taaral stade bi di nga ci bëre, parce que ñun mobilisation rek la ñuy xool quoi. Te journée boobu journée bu mag la, ñu ngi ñaan di ci xaar ci yéen mobilisation bu baax a baax a baax a baax, loolu la ñuy séentu ci yéen quoi, incha Allah.
Waaw, bon, ñu bàyyi la nga tàggatoo. Waaw, wooteel.
Ndax man mbëru dëkk laa, mbëru tund laa, mbëru commune laa. Li ma boole moo bari.
Aca, wooteel.
Aboy, dama koy noyé la 4, incha Allahu rabbi, stade. Dama koy noyé.
Aca, mu gaaw.
Waaw, di sant bu baax a baax fi may liggéeyee quoi. Waaw, di leen sant bu baax, parce que su ma mënee lii rek ñoom la quoi. Waa MK, maa ngi leen di sant bu baax, di sant sëñ Mbaye sama patron, parce que chaque jour maa ngi ci téléphone bi, sama téléphone du noppali. Après mu comprendre bu baax a baax, xam ne liggéey bee ko laaj quoi. Maa ngi koy sant bu baax a baax sëñ Mbaye. Waaw, Fallou Ndiaye moo ne journée bi ñu ko ci ñaanal réussite totale, parce que xam nga rek dimanche la. Waaw, ñu ngi koy xaar bu baax a baax, parce que xam nga rek bu tete moor la quoi, gayaanu moor la, ay doomu ndey la. Di sant promoteur yëpp, di sant Ama Dia.
Jaajëf.
Sama gars yi ñoom Baye Tafa.
Jaajëf.
Ñoom ñëpp maa ngi leen di sant.
Aca, booy bi naaru.
Waaw, di woo grand Laye Ndiaye, di woo grand Boubou Ba, di woo Mara Thioubou, ku ci mel ni Modou Wen, grand Aziz, di woo grand Abbas, di woo grand Sall Gari sama turandoo, di woo Moussa Kounul sama doom nday, mafia Ahmed Thioub bi ak mafia Ale Pakalinda bi, maa leen di woo bu baax. Di woo Pape Sow maire, di woo Pape Sow bu ñàgg, di woo Pape Sow bu Daaru, di woo Ablaye Konaté sama mag borom France, di woo Fandiaye sama yaay, di woo Modou Sow, di woo Yaya Sow, di woo Naar Sow, di woo Mo non non Ndiaye iPhone, Di woo mafia jéemu maani, di woo sama booy koñ yi bu baax a baax a baax, gis naa ni may taxawoo. Di woo, non, non, Modou Weye mu ngi nii. Kilifa diine yëpp maa leen di woo, di woo waa Ñàkkurab, ñàgg, Tiwaan Pël, Jaxaay, waa Kër Massar. Coach Mansour, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Coach Mansour, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Yàlla na sa jàmm yàgg. Di woo waa Kareeru Naar bi, sama boy Mboor Mboore, ñoom Ablaye Talfa 2, ñoom Modou, ama seen fay, dañ lay jàppale bu baax. Di woo sama waa écurie, waa Kër Massar, écurie Diop soog a nekk, maa leen sant bu baax di leen gërëm. Waa Grand Médine, GM kaw ilo, combat bi sa combat la, gisaguma la nag, mais combat bi sa combat la. Waa GM, maa leen di woo bu baax a baax a baax. Di woo waa Fouta, waa Casamance, waa Thiès, maa leen di woo bu baax. Di non, non, di woo jo jam waa jam ñaajo bu Joal, maa leen di woo bu baax. Di woo waa Joal, di woo waa Diofior, di woo waa Mauritanie, di woo ñëpp, di wax ñëpp nag. Moo di weñ mu ngi nii, Babou Diop bit naa ko fi, mu ngi nii, mu di weñ. Di woo ñëpp, di woo sama famille nag, aw ma seen fay quoi, man maa tax ñu bëgg làmb. Di woo ku si mel ni sama grand frère Daouda Anne, di woo samay mag Nabou, Assou, di woo Kaaw, samay rakk nenekat, ñoom ñëpp xam nga bu ma nee combat dañuy sonn quoi, sama boy yu ndaw yi, ku si mel ni ay ñoom Baba Diaw, seen mafia yi amatuñ jàmm, booy ay biir yu seer la ñuy defar ngir Paul bu Daaru. Mooy loolu. Di woo waa Daaru Jumb yëpp, mention spéciale, di leen wax nag, di leen wax ku bëgg a gis sa Paul bu Daaru bu bees tax buñ daj si paquet buy fetee di dem, incha Allahu rabi na nga ñëw le 4 stade. Di wax ni nag oui, damaa bëgg a dolli.
Li ñu denc ko ba Denc ko ba lamb.
Damaa bëgg a dolli te yéen waa Daaru yéen laay waxal. Soo leen déggee ma ne damaa bëgg a dolli, man li ma nekk waruma doy man. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm ba jour si incha Allah.
Merci. Ñu joxante loxo.
Ndeysaan, ndeysaan, Babelo, lambu cusaani
Dioumi Production.
Waaw, ndeysaan, Babelo, ñaari doomi ay booy yaaye.
Massa, massa.
Mbar mi ñëw na kay, ndeysaan. Waaye ndeysaan, Babelo, lambu cusaani ma yaaye. Mor Diouf ñëw na, ndeysaan. Mor Diouf de ñëw na gaay, ndeysaan. Moo dafa jóg way la, ndeysaan. Laay ndeysaan, Babelo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mu gaaw, mu gaaw.
Santaat Yàlla bu baax, julliwaat si yeneen bi, di gërëmaat suñu ñaari waajur. Waaw, di gërëmaat tamit champion yi fi daje yëpp, ñu ngi leen di remercier bu baax, muy Aboy bu Kaay Baax. Di gërëm tamit bu baax Paul bu Daaru Jof Soogo nekk, nga xam ne ñoom ñaar ñëpp ay champion yoo xam ne làmb dafa am si ñoom yaakaar. Fi ñu taxaw ñoom ñaar ñëpp mën nañ ne du seen place si làmb, te leen di ñaanal jours yi ñu ñëw wane fulla ak fayda, que le meilleur gagne. Di joxaat rendez-vous tamit gars yi dimanche, sama frère Fallou Ndiaye moo organisé Jinne bu Ndaw ak Njaxas gi, muy combat amateur, lamb ju neex. Dañ ko si ñaanal réussite à 100 %. Di wax tamit lamb ji le 4 février la. Suñ fa jógee ñu ngi dem dimanche le 17 mai, diggante Jordan bu Pikine ak Obali bu Parcelles Mbooloo. Waaw, fas yéene nañ si nag def gala bu am solo, parce que bi ñu jógee suñ journée bi passé, mën nañ ne récupéré nañ si quatre mbër yi nga xam ne ñoo si ëpp mobilisation. Le 4 tamit incha Allah dinañ fa jëlaat quatre mbër yoo xam dañ leen di dugal le 17 bi. Su ko defee suñ fa jógee mois de juin am nañ fa date, juillet ñu tëj suñu saison. Di gërëmaat bu baax Miñaan boobu ba léegi mooy coordonné affaire yi, moo si nekk, moo ko laay Tmax, dañ leen di gërëm bu baax. Di gërëm képp koo xam ne mu ngi sonn si staff bi di Diouf Production. Waaw, di gërëm ñoom Khalil, ñoom Maguette Ndiaye, gars yi dañ siy sonn bu baax, daanaka liggéey bi lu si ëpp ñoom ñoo koy def. Di gërëm Nabou yaa daan waa kër Pape Seck, boobu ba léegi ñu ngi ànd ak moom si liggéey bi. Catalina tamit di benn jigéen bu mun góor, mën na ne ñun lu dugg lu nekk rek amaana da siy dugal loo xam di ñu jàppale, di ñu accompagner.
Mën na ne saison bi sax ren Tampico daa am beneen système bi muy liggéeyee, muy chaque mois day jël ñaari promoteur. Su defee soo am si ñun ne ñun bépp combat bu mu tëgg da siy dugal loxoom, ça veut dire ne tëgg lu am qualité moo am solo, tëgg tamit événementiel moo am solo. Ndax ñun suñu bis, wax dëgg Yàlla, ñëpp dañ siy bàyyi xel, dañuy xam ne ñun duñ coob bis. Moo tax dañuy gërëmaat bu baax Catalina, di ko ñaanal jàmm, di wax na ni utiliser King Poisson Tampico. Waaw, di wax mooy suñu sponsor leader, ndax suñu ñemee Lu si bëri moo koy waral.
Jërëjëf.
Waaw, di gërëm sama boy bi Lamine Seck.
Jërëjëf.
Moom it dama koy sonal, dafa feebar nii sax, mais maa tax mu ñëw. Di gërëm Père Pala, moom it jàmbaar la, kuy sonn suy ñun la. Di gërëm ñëpp daal, di gërëm presse bi. Waaw, gis nañ taxawaay bi rafet na daal. Waaw, di gërëm tamit place bi ñu ko defee nii. Mën nañ ne bii c'est la première fois signature am fii, muy complexe Fodé Doussouba bi. Waaw, di gërëm bu baax tamit Babacar bi nga xam ne mooy responsable lépp, si loxoom la teg. Dañ koy gërëm di ko sant, yombalal ñu lépp ba affaire yi jàpp ni. Mën na ne am na promoteur yu bëri kale nañ ko pour di organiser seen face to face. Amaana tey test la woon rek, mais dina fur et à mesure dinañ gën a améliorer affaire yi. Gërëm nañ ñëpp, màggal ñëpp la.
Fi moom lépp xaj na fi. Jërë ngeen jëf, merci, ba beneen yoon.